Audio Jungle.
Asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72, ñu gën ko xam ci Guédiawaye TV. Am mbégte bu baax a baax a baax jóg ci déplacé wu ci thème du jour bi nga xam ne moom moo faral di am, ñu day lëkkaloo ci ak ki nga xam ne mooy PDG Lamfal Broderie. Tey ñu ñëw fii ci Sam Notaire, ci ville de Guédiawaye. Sam Notaire nag, bu ñu koy wax, moom la maire ville de Guédiawaye nekk ci commune am. Ñuy nuyu tamit le monsieur le maire Ahmed Aïdara, di nuyu tamit le maire sortant, monsieur le maire Aliou Sall. Tey ñu ñëw fii nga xam ne mooy Sam Notaire, fas yéene waxtaane li nga xam mooy actualité. Actualité nag mooy tey ñu jël ci thème du jour bi ci benn corps de métier boo xam ne actualité la, muy styliste. Styliste nag, bu ñu koy wax, yaakaar naa yéen ñuy seetaan ci télé bi soxla ngeen ay référence ci nit ñi ñu xam kii kii. War nañ soxla tamit ay nit ñoo xam ne tey buñ dee wax dañ naan war nañoo wax, buñ dee jëf ñu ni war nañuy jëf. Ñooñee nga xam ne télévision bi nga xam ne mooy GTV 72, ñu gën ko xam ci Guédiawaye TV, moom moomee nga xam ne créé na un mouvement boo xam ne ñu ngi ko tuddee Banlieue suñu fierté. Moom ci bëgg-bëgg mooy chaque jour nañ fësal li nga xam ne mooy ay valeurs yu baax ci biir banlieue bi, parce que bu nee banlieue suñu fierté, am na ci ay nit ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, lu mel ni professeur Sonké, mi ngi dëkk banlieue bi, ku te kooku référence la ci Sénégal. Ay kilifa yu bëri ngi ci biir Guédiawaye di nekk ay référence. Ba waral tey nee ni kat ci métier bi nga xam ne moom lañ tuddee styliste, tey xam nañ ni période bi seen période la, muy wàllu tabaski. Tabaski nag, buñ koy wax, dinañ dem ca marché ba seeti ji ñuy jaay ndugg ak affaire yooyu. Danañ dem tamit ci li nga xam ne moom moo jëm ci jaaykatu xar yi. Yaakaar naa seetaan ngeen bu yàggul léegi benn documentaire bu ñu dugal fan yi ci chaîne bi, muy documentaire boo xam ne defoon nañ ko ci wàllu xar yi. Tey nag ba waral ñu ne ci styliste dinañ ca dem xooli ji ki nga xam ne référence la ci métier styliste, muy Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye nag, jaar-jaaram mënuñu leen ko wax lépp, parce que lépp ay ngëneel la, lépp ay liggéey la yoo xam ne mën nañ ni jeunes yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci tailleur te mu jiitu leen ci, mën nañu royee ci moom, parce que ku fonk rendez-vous la, ku respecté liggéeyam la, professionnalisme bi ñuy soxla ci entreprise yoo ngand yi nga xam ne international lañ nekk, moom mi ngi ci moom. Parce que ku mu jox rendez-vous rek, gis nañ ni ay clients yoo xam ne am nañ satisfaction ci liggéeyam, te pendant 10 ans wala 20 ans ñu ngi liggéey ak moom. Kon donc loolu kooku référence lañ ko mën a tuddee. Tey monsieur Khadim, ñu bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateur u Guédiawaye TV, tey dalal ji ñu la dalal ci tey sunu sortie bi.
Maa ngi leen di fay, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di rafetlu seet si bi ngeen ma seet si, bàyyi ngeen bàyyi seen yitte ñëw di xool ci lu ñu ne, ñu ngi koy rafetlu. Jërëjëf.
Tey Khadim, suñu actualité, yaakaar naa seen période lañ toll. Ñu mën ñu bala ñuy dugg ci mouvement bi nga xam ne créé nga ko, waaye dañuy dem ci actualité bi direct. Ñu bëgg a xam leçon bi nga jàngee ci say patron ak leçon bi nga xam ne yaa ngi koy pratiquer ba secret boobu nga am ko, ñu wax.
Ginnaaw bi ma nuyoo waatee nit ñi, fay leen. Bon, expérience lañ jàng ji woon ak métier, ñaar yëpp lañ boole. Waaw, jàng nañ métier ñu ko war a jàngee. Jàng nañ fa tamit expérience. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla nekk nañ ay nit ñoo xamante ni ñu ndaw lañ ci métier mi. Waaw, mën nañoo jox suñuy raq leçon, mais suñuy mag mooy ñooy suñuy référence. Maanaam tuuti nañ ci joxe leçon, mais am na si ñoo xamante ni mën nañ leen ko jox, c'est parce que ñooñ am na ñu njëkk ci métier mi. Bon, métier mi tailleur nag nekk na métier boo xamante ni métier bu noble la, comme ni ko ñu bëri di waxee.
Soo ma doon wax noble bi, bala ñuy sori ci li nga bëgg a développer, noble bi lan moo tax ñu naan ko métier bu noble?
Waaw, métier bu noble la, c'est parce que lu toll nii njiitu réew bu Sénégal bañ na ko ba fekk na fi lu mu moomul sax ñu moomale ko. Yére ñu koy wax yaa ñu bëgg xam ci Foxya, ñun ñi nga xam te ne jàng nañ métier ci atelier yi mag yi, Foxya la tudd. Tuddatul Foxya léegi, Macky Sall lañ ko tuddee. Waaw, te moom Macky
Comme Obasanjo bi ñu tuddee woon Obasanjo.
Waaw, loolu Macky Sall li muy sol Foxya la tudd, ñun xam nañ ko bu baax. C'est parce que dañ ci doon liggéey bien avant muy nekk président. Dañuy ba réussir ko aussi ba nekk njiitu réew mi. Tuddee ko.
Mooy dënn bi nduróog costume.
Waaw, non, style bi rek. Maanaam style yére bi ni muy solee. Macky Sall bi ñu ko tuddee du tuddul Macky Sall, Foxya la tudd. Mais boo gisee ñu tuddee ko Macky Sall, maanaam moom la campagne woon ci élection 2012 bi Yàlla defee mu falu nekk njiitu réew mi. Aussi tamit gars yi daan gis style bi mu doon solee, léegi ñu bëri jëlee ko référence naan Macky Sall, Macky Sall, ba fi mu ne nii téer boo ni Macky Sall xam na leen ngay wax, te alors que tuddul Macky Sall, Foxya la tudd. Kon loolu da lay wan ni la téer Métier mu noble la.
Personnalité. Noble.
Ndax lu toll ni njiitu réew mi ñun ñoo koy.
Ku mel ni sëñ Mountakha, li muy sol yëpp téere koy.
Waaw,
Mel ni sëñ Mbaye Sy Mansour.
Dëgg la.
Sol yëpp.
Non,
kilifa diine yi li ñuy sol yëpp.
Maanaam suñu tenue traditionnelle la, wax dëgg Yàlla, te ñun ñoo koy ñaw, te ñawuñ ko bitim réew, ci réew mi lañ koy ñaw.
Te man it lii ma sol yaa ma ko ñawal, lu rafet lii te yaa ko ñaw.
Waaw, lii relax la rek. Yëre tàngaay la rek, relax ko. Ah, moo tax ñu naan la métier mu noble la. Solo ci doomu aadama bi mooy lu mu noble noble noble, ça dépend ci nit ki tamit. Mooy valoriser benn affaire mu am valeur. Ñàkk koo jox valeur am valeur. Ci jëmmi nit ki lay doon. Mën ngaa yor or ñàkk fayda ba mu doon përëm. Mën ngaa yor përëm am fulla ba mu doon or. Ci la moo tax daal boo yoree, boo jàngee sa métier ba pare, na nga ko fonkal sa bopp, gëm ko, valoriser ko aussi. Waaw, ñun ci loolu la ñuy dox.
Tey continue la, boo ñu mënoon continuer ci actualité bi, période bi nii, comportement ban la, lan nga yor réew, ban comportement nga yor sa liggéey?
Waaw, période bi ñu bëri suñ gisee peut-être nga invité ma, ma ñëw toog fii, ñu war a développer ci wax ci wàllu ñëw. Da ngay gis ñoo xamante ne dañ naan kii la moo tax bàyyi ñawam yi ñëw toog fii di wax ak yow.
Waaw,
te alors que xamuñu, maanaam boo xamul xamul. Am na si ñoo xamante ni du ñëpp ngay leeral. Mais Waaw, mën nga leen a leeral.
organisation la kon.
Toll nañ ci ñaw foo xamante ni suñ ci atelier bi dañuy liggéey, suñ fekkul dañuy liggéey.
Ni ngeen organiser.
C'est parce que ciment yooyu ñun ñoo ko teg. Ba ma ñaan Yàlla mu yokku ba leneen ak leneen tegu ci. C'est parce que ñu bëri xam nañ ko, ñi dund métier mi xam nañ ni patron mën nga nekk ci atelier di doxal, mën nga génn di doxal. C'est parce que yu bëri ñu ngi voyager à l'extérieur di jaay seen i produits te seen atelier mi ngi dox.
Organisation boobu lan la?
Organisation la.
Organisation
Waaw, organisation bi lenn la. Ginnaaw bi ñu jàngee métier mi, booy yi ñuy ñawal tey, ñun ñoo leen formé ci suñu loxo. Am na si ñoo xamante ni ber nañ leen ñu dem wuti xaalis, mais am na ñoo xam bi ñu leen beree dañ leen teel suñu bopp suñu atelier. Di leen liggéeyloo, di leen fay.
Ah, embauché waat leen quoi.
Embauché waat leen. Bi ñu leen beree dañ leen embauché waat. Ñu ngi ñuy liggéeyal, ñu leen di fay.
Mais ñi ngeen di bàyyi ñu dem, xanaa dañoo mënul wala du ñëpp nga bëgg a téye?
Non, du question dañoo mun, mais question de nit ki la. Maanaam am nga ci plein droit ñu ber la, nga dem seeti sa bopp, seeti sa wërsëg ci biti. Am na ñoo xamante ne am nañ choix boobu. Mais am na ñoo xamante ne tamit seen choix mooy des ci atelier bi di liggéeyal entreprise bi. Maanaam bis bu ñu demee ba mu wóor na ni mën nañoo beru seen bopp, ñu beru. Nit ki lay doon. Tëbee tëb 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 ñu ber la nga beru. Clientèle bi doo ko am te sa liggéey peut-être expérience bi ma gagné ci atelier bi doo ko mën a gagné ndax da ngaa wéet. Te boo wéetee tey fi mu ne nii mën nga manqué expérience ci lu bari.
Te booba yaa ngi ak métier bi.
Yaa ngi métier mi. Mais boo nekkee ci équipe bi tamit aussi mën nañ lay dolliwaat. Am dañuy obligé gagné expérience boobu ba pare bala ñoo demal seen bopp. Li man ma jàngee métier bi ñu ma beree, defaat naa fa lu mat 3 ans. Dagalee ma fay beneen 3 ans, te bi ma fa jógee waatee pour ma bàyyi ñëw, dama dem sañ sama yëfi bopp ba pare jógewaat fa demaat di gagné expérience ci atelier yu mag yi.
Atelier yu mag yi dañ laa jëlaatoon ngay liggéey wala da nga ñëw jàngat?
Man déedéet, jàngaatuma métier, c'est parce que am naa métier, te métier bi ma fa yóbbu woon, gëm naa ni atelier ba ma demoon, au lieu que man ma fay jàngaat, ñoom ñoo jàngaat ci man.
Gis naa la ngay wax léegi ci téléphone bi di wax emprunté yi ci biir dafa am kenn ku ci nekk ñaw boo mën.
Waaw.
Ñaw boo gën a aay.
Dëgg la, maanaam nit ki boo jiitee entreprise aussi ngay dund ñaw ñëpp, c'est parce que ñëpp ci entreprise bi la ñuy nekk. Mën nañoo ñaw.
Mais dafa am kenn ku ci nekk fu mu fooree.
Dafa am ku nekk fooram. Da ngay gis comme par exemple nga ni tailleur 217 la, mën naa ñëw góor mais mënuma ñëw jigéen. Nga gis le polyvalent la, mën naa ñëw góor, mën naa ñëw jigéen.
Ah, am na ci ay polyvalent.
Am na ay polyvalent, mais defar nekk polyvalent day am foo gën a fooree. Am na si ñoo xamante ni fi mu ne tey ci 200 ci grand boubou rek lañ xaj, ci lañ xaj, xajuñu ci deux pièces.
Mënuñu deux pièces.
Mën nañ ko mais xajuñu ci. Seen vitesse bi ñuy daw ci grand boubou la xaj. Te ci biir métier mi lañ nekk. Loolu ci biir métier mi la.
Ci biir métier bi la.
Ci biir métier mi la, waaw.
Secret bi ngay téye client, am na loo ci waxoon ci benn sortie boo defoon, ci benn extrait boo defoon. Mais ñun ñu bëgg ko xam rek léegi lan mooy secret téye client, parce que client yi tamit da ngay gis benn client boo xam ne tardivement lay bëgg a indi ñawam, bëgg nga ñawal ko. Par exemple client yi tamit ay nañ ci part de responsabilité tardivement ñaw yi. Xaw ma dëkk bi fi mu toll ci wàllu xaalis la ak ñàkk jot xaalis wala ñàkk xaalis, mais da ngay gis bàyyi ba 10 jours yi des wala 5 jours des ñu bëgg a dugal seeni ñaw.
Waaw, métier mi noonu la demee. Duñ la nëbbu, dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Xamante ni man am naa client yoo xamante ni duñ ñaw lu événement, duñ liggéey lu mukk événement, mais am na si ñoo xamante ni dañuy liggéey lu événement, c'est parce que doole yemul. Te dañ koy lijjanti ba sonn mu doog a jàppandi. Yàlla bind te yamalewul. Solo rek mooy doomu aadama bu ñëwee ci yow, soo ko mënee rek carrément nga jël ko, jàppale ko te Yàlla tax, te xam ne doole yemul. Mais ñu pare ci bàyyi ba événement bi des tuuti ñu ñëw di ñawlu, man ñooñu lay blâmer. Dañ leen war a blâmer, c'est parce que loolu du yoon. Ñi ko mën dañuy teel a ñawlu.
Yow fi mu nekk ràññee nga say client ñi mën a ñëw ci avant période bi gën a saturé. Am na ci ñoo xam ne ràññee nga ne ñoom il faut que période bi saturé.
Xam naa ko, c'est parce que def naa ci ay at.
Defuma ci benn fan, defuma ci ñaari fan, def naa ci ay at. Xam naa ñi nga xamante ni am nañ possibilité bi di ko def ak ñoo xamante ni amuñu possibilité bi di ko def.
Mais ñooñu yaa leen di woo ne leen préparé leen ngeen ñëw jël.
Non, ñi nga xamante ni xam nañ du ñëw lu événement, ñoom boo génnee ci événement rek, comme par exemple nga génn ci Korité, ñoom jox nañ la déjà ñëw Tabaski te doo leen ko wax. Ci clients yi la quoi. Aha, mais am na clients yoo xamante ne nag, wax dëgg Yàlla, kër de leen di jàpp, njaboot jàpp leen, ba au dernier moment lañ koy doog a lijjanti.
Waaw, yow sa client yooyu, naka ngay defee ñoom ci période bu gàtt boobu?
Sama période bu gàtt boobu, man dama am système mu liggéey. C'est parce que atelier bi ma nekkoon, bon, entreprise la, macha Allah, plateau broderie, presque li fa doon tourner ci machine bari na. Bëgguma wax lim bi fii, mais li fa doon tourner ci machine bari na trop. Mais ñun bi ñu ñëwee ak suñu moyen ndaw, dafa amaat beneen expérience boo xamante ni ñoo ko jàng ci suñu métier, ci suñu xam-xamu bopp. Kenn jànguluñ ko boobu. Maanaam dañoo xam ñun suñu atelier da nga daan dagg, da nga daan gis tailleur simple bu dagg jox tailleur broderie mu ñaw, mu pare taqale. Mais atelier bu mag xañ na ci loolu, c'est parce que machine yi bari na. Mais ñun bi ñu ñëwee, suñu machine bariwul, ñu bëgg a ñaw vitesse bu gaaw. Maanaam dañoo wut benn système, maanaam kii dagg du ñaw, taxaw di dagg rek du ñaw.
Dëgg, daggeur bi kii dagg rek day dagg rek, dagg rek lu moom lay def.
Waaw.
Waaw.
Léegi ki nga xamante ni Maanaam ki nga xamante ni foor na, maanaam ki nga xamante ni foor na ci boole, loo xamante ni su boole yi Waaw, du am benn problème.
kii semblé. Mooy semblé.
Kooku moom semblé rek lay def. Ki nga xamante ni xam-xamam bëriwul ci boole, kooku ñëw tubéy kese lay def.
Tubéy yi rek ñaw.
Waaw, léegi ñu boole trois personnes.
Ñuy seq benn ñaw.
Bu kii daggee, kii boole, kii ñëw tubéy.
Waaw, ci benn ñaw bi.
Waaw, léegi man nag, pour gagner temps, man tailleur 217 la, mais bu événement jotee du ma ñaw, damay obligé di xoolal sama bopp sooy wëñ sooy. C'est tailleur xam nañ ko. Maanaam mooy li fay tardeel patron yi, dañ koy jox apprenti ñu koy wëri, ngay dem di ñëw, ñu naan la bii baax na, bii baaxul, bii baaxul.
Ah, yow yaay jël sa scooter.
Man damay takk samay dàll, jël samay scooter teg, di dugg di ko lijjanti. Lu ma ñëw joxe rek noonu la. C'est parce que man Bala maa jógee ci métier bi, xam naa li may yóbbu ba pare.
Maîtriser nga ko. Ah ok, maa ngi dégg léegi nga koy wax téléphone.
Waaw, mais léeg-léeg wëñ jaaxal ñu, comme ni mu koy jaaxalee patron yëpp.
Ah, benn tissu ngeen am ko, wëñ bi jafe.
Wëñ bi jafe. Bu boobaa nag xam-xam day daal di génn. Suñu patron rek doon wax lu am solo, nee na boo wëree wëñ amoo ko, jëlal bi gën a foncé nga ñaw ko, jël beneen def deuxième couleur, mu génn. Bàcc mbay mooy jàngal loolu.
Macha Allah.